Ci ko taabal ji ma foogoon na Madiambal bu ñu ko defee noonu dana dem dikk moom it indi ay layam teg ci ko taabal ji, mu ut ay pexeem ba génn dëkk bi ci génnin woo xam ne gis ngeen li ci jëwriñ bi wax mooy dafa daw génn dëkk bi. Ginnaaw bi ñu jëlee seeni matuwaay, wax ñi ñu war a wax na nañ ko saytu ba ñu mën koo indi ci dikk, mën koo déglu comme ni ñuy defee, ni ñu koy defee ñëpp. Moom mu jàpp ne waruñu koo déglu, mu jàpp ne dafa war a daw, mu daw génn dëkk bi moom Madiambal Diagne. Kon li may njort man ak yow mi may déglu, te loolu nekk njort boo xam ne war nañ koo mën a nangu, mooy keroog ba mu ne day tukki ca jóg bu njëkk ba, la mu bëggoon mooy daw génn dëkk bi, ndax xëy na yëgoon na ne ñi ngi ci kawam ci wàllu ay 21 milliards yoo xam ne da ko war a leeral. Ndax daw bi mu daw tey, li muy tekki mooy keroog bu ñu ko bàyyi woon mu jël avion bi, day daw du ñëwaat. Képp loolu képp am nañ sañ-sañu xalaat loolu, jàpp loolu, ndax wane na ko, ndax jëf moom bu xasee ba tàbbi, dégg nga maam, njort dafiy jóg. Kon mu nekk lu ma bett ci Madiambal taxaw fii, amul lu mu waxul, amul lu mu deful, dossier Adji Sarr, yéeg wàcc plateau télé yi, yàq Pastef lu ne, yàq Ousmane Sonko lu ne, lu ne, lu ne, menacé ko, dégg nga maam, tëkk ko, di ko défier, lu ne Madiambal wax ko ci réew mi. Dema dema dem ba mujj gi mu ne naa dugg ci parti politique gu Amadou Ba pour ànd ak moom pour ñu mën a gagner campagne la Amadou Ba. Pexe bu dul pexe jinne, Madiambal Diagne def na ko ngir Pastef ndamam li bañ a am. Bàyyi na mbubu journaliste am, dem defi affaire, mu dem ba mujj yàgg mu bàyyee affaire am, dem defi politique. Lépp ngir lan? Bu Ousmane Sonko amee ndam ci suñu kaw, ñun ñëpp daañu dee. Loole nag tey feeñ na. Loolu mu doon tell tell yëpp, lii moo taxoon. Lii tey ji tax koo daw moo taxoon. Kon muy lu mu yëkkati xëpp ko Ousmane Sonko. Ma am nag ak, dégg nga maam, naqar ak it mbégteel bu mag a mag a mag a mag. Ma am mbetteel bu mag a mag a mag ci Madiambal, ndax fa ma ko tegoon, donte sax du fu kawe, waaye lu mu suufe suufe, fa ma ko tegoon tey dafa gën a suufe, ndax foogoon naa ko am minimum de dignité, minimum de respectabilité, minimum de citoyenneté et minimum d'esprit républicain. Sa polisu réew moo la woo nga daw. Mën naa koo comprendre ci Doro Gueye plus ou moins, mën naa koo comprendre ci fala falaay, mais pas ci ku taxaw di bind ay livre, pas ci ku taxaw di joxe ay leçons, pas ci ku taxaw ne journaliste nga, pas ku fi taxaw doon joxe ay leçons de morale, pas ku fi taxaw ne yaa génn Adji Sarr ak Yàlla rawale, pas ku daan dugg ci palais bi ak Macky Sall di génn, pas koo xam ne da nga daan taxaw di tëkku, di menacer Ousmane Sonko, di wax xam naa lii, mën naa lii, ku ma laal, ku ma lii, ku ma laa. Daw gii mu daw, damaa yàgg a wax ne Madiambal lu tax du dugg kaso te moo dàq tooñ. Madiambal tuumaal na fi le juge Souleymane Teliko ba ñu àtte ko ba daan Madiambal, léegi mu am 3 at. Madiambal ba léegi tëddul 3 mois ferme yi ñu ko daan. Loolu sax dama ciy profité di laaj justice bi. Madiambal Diagne, juge Souleymane Teliko da ko porté plainte de diffamation, ñu daan Madiambal. Boobu ba léegi Madiambal Diagne lan moo ko teree tëdd 3 mois wu kasoom? Ñàkk tëdd 3 mois wu kaso Madiambal Diagne yooyu, boo ko doolee ci daw gi mu daw génn réew mi, kon Madiambal moom kaso yi ci réew mi, Rëbës ak yooyu, moom da koo jomm. Kon Madiambal moom sénégalais la boo xam ne moom bokkul ci ñi war a dem kaso. Loolu lay tekki. Kon Madiambal super sénégalais la bu taxaw ca kaw. Ousmane Sonko mën naa tëdd kaso, Diomaye mën naa tëdd kaso, man ak yéen ñëpp mën nañoo tëdd kaso, mais moom du tëdd kaso moom. Moom du tëdd kaso. Loolu nag fekkee loolu la Madiambal jàpp ci boppam te loolu moo am, kon nekkuñu ci démocratie. Réew mi amagul kon autorité. Réew mi kon war nañoo tiit. Waaw, léegi nag daw na, wax nañu, ku nekk wax na. Autorité bi nga xam ne mooy le ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé génne na ab bataaxal, xaatim ko, ñu tuddee ko communiqué.
Publier nañ ko léegi, mu ñu ci xamal ne xew-xew bii nga xam ne am na jëm ci Madiambal Diagne bi nga xam ne man xawma journaliste la, xawma homme d'affaires la, xawma homme politique la, xawma lan la, parce que mi ngi ci lépp, il est partout et nulle part à la fois. Donc doo ko mën a qualifier, xamoo lan la. Daw na génn dëkk bi. Su ngeen ko mënee tàppate, ñu tàppate ko, parce que maa ngi gis ñuy signaler restriction live bi te tem ñu ko dagg ko. Ngeen jàpp ci, parce que man ñaare su may live damay concentré wu ci li may wax. Bu ngeen ci mënee jàpp pour mu bañ a dagg, jërë leen jëf. Madiambal kon daw na. Informé nañ ma na ma jabaram wala boog nekkaaleem, xaw ma, Yàlla rek moo xam, xaw ma jabaram la, xaw ma nekkaaleem la. Victorine Ndeye bi nekkoon ministre ci nguuru Ablaye Wade te nekk maire Niaguis, miiru nguuru ab Macky Sall, nekk maire Niaguis, moom it daw na, dem na France fekki ko. Victorine Ndeye wax nañ ma loolu. Jabar jee ca des ak doom ya jàpp nañ leen, ña nga ci loxoy buur, ñu leen di xaar di leen déglu, parce que dañoo laale ci dossier 21 milliards yi. Moom daw na bàyyi jabaram, daw bàyyi ay doomam. Loolu it bokk na ci lu ma jaaxal, ci loo xam ne jàppoon naa ne Madiambal, kuñ jàpp sa jabar, jàpp sa doom, ah, ci dëgg-dëgg waroo daw daal, dangaa war a ñëw taxaw. Man ñu jàpp ma bàyyi sama jabar ak sama doom moo ma gën a ñu jàpp sama jabar ak sama doom man may daw. Waaw, loolu it mu nekk leneen lu ma bett ci Madiambal, loo xam ne dama yaakaar ne Madiambal ab Kajoor Kajoor du daw, Lat Joor daawul daw. Waaw, Lat Joor daawul daw. Kajoor piir, Pekes, diggante Pekes, diggante Colom Fall, diggante Daaru Muxti, Kébémer, Ngaay Mexe jëm Thiès. Ah, foofa nag daw ko daw fa am de. Foofa la Lat Joor dëkk. Madiambal Diagne, wala yow dëkkoo foofu, da nga faa joox. Góor guy daw bàyyi sa jabar, góor guy daw bàyyi say doom, ah, googu góor de moom doy na waar, Yàlla xam doy na. Kon ministre de l'Intérieur Maître Bamba Cissé, ca mat ga, ca dal ga, ca tey ga, ca xam ay wareefam, ca responsabilité am, ca force tranquille ba boo xam ne da koy dugal Interpol, muy police internationale boo xam ne état yi ko signé yépp nekk ci membre, dañu faa am accès. Interpol boobu bureau baa nga dig. Képp ku ñuy wër ci biir Sénégal, gisuñu ko, nga daw wala nga nekk bitim réew te justice Sénégal soxla la, dañu lay defal këyit boobu nga xam ne bulletin la boo xam ne da lay signaler ne yow mii kat aji daw làqu nga, dangaa daw génn sa réew làqu te sa justice daf laa soxla nga daw. Kon fépp fu ko nit gis ci àdduna bi, état yi nga xam ne ñoo bokk Interpol, fu ngeen gis nit kii tudd tur sa tudd Madiambal Diagne, dëkk Kër Madoki, juddu dégg nga maam at mi, ñuul, bët yi weex, tànk yi dëng, te biir bi rëy, dañ koy décrire yëpp, day am photographie, am lépp, day am signalement, fiche technique boo xam ne dara du manqué, lépp ñu def ko ci fiche bi, daal di koy dugal ci biir machine bi nga xam ne mooy ba database bu Interpol, nga xam ne fu mu tourné ci àdduna, fu mu dem aéroport bu mu wàcc, bu nee dugal ci, ñu xam ne kii dañu koy wër, ñu ne ko ciixtee xool ndax dañ koy jébbal Sénégal wala déet, suivant des accords de coopération judiciaire yu état boobu nga xam ne fa lañ ko téye am ak Sénégal, ñu waxtaan ba mën koo delloo Sénégal. Loolu mooy conséquence bi, loolu mooy li ci war a am bu fekkente ne Madiambal nanguwul dellu Sénégal, dem dëggal boppam, dem dik ñu enquête ko, mu indi ay layam teg. Dégg naa nag def na benn tweet, nee na dafa dem daw génn réew mi, waaye day dellu Sénégal, day waajal défense am, maanaam day waajal ay layam, loolu la wax. Waaye waajal lay wi moom, ni mu ko defee ñaaw na ba noppi, ndax ku moom xar mi nga bàyyi buum gi, loolu boo ñëwee ne xar mi maa ko moom, ah, du dana jafe ñu gëm la, ndax xar moom doo bàyyi buum gi. Ku moom xar mi nga bàyyi buum gi ba noppi ñëw taxawaat na maa moom xar mi, da mën naa nekk, waaye da nga ca daj lu ne ci lay pour mën a moom xar mi. Waaw, dégg nga de. Kon muy nekk loo xam ne lu ñu rafetlu la tey, di ci féliciter le ministre de l'Intérieur, di ko jaajëfal, di ko wax ne jëf ji mu jëf moom la ñuy xaar ci képp koo xam ne dénk nañ la ndomba tànk. Xew-xew bu am nga bañ a nëpp nëppal, nga bañ fi nekk di layam layami, waaye nga saytu ko, xool ko ci mat gu sëkk, mat gu ci mat, ci responsabilité, ci dal, ci tey. Boo noppee nga jël ci dogal ya nga ci war a jëgal, Te dogal yooyu doo ko def ci xëtër xëtër, doo ko def ci fayantu, doo ko def ci dara, waaye da nga koy def ci natt ko ci njëriñu askan wi ak kaaraange askan wi, parce que askan wi dong ngay liggéeyal. Te loolu gis nañ ko ci sa xët yu njëkk. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mu dëgëral la, ñaan Yàlla mu ubbi la, ñaan Yàlla mu aar la, ñaan Yàlla mu dooleel la, mu kàttanal la, yow ak say ñi ngay liggéeyal ñëpp, ba mission bi nga xam ne mission bu diis la certes, waaye mission bu exaltante la, mission la boo xam ne c'est une mission noble, mooy ngay servir loyalement, ngay servir ce peuple de façon donc détachée, de façon loyale et de façon donc ferme et équilibrée. Loolu dafa nekk loo xam ne dañu koy, ku mel ne man dama koy rafetlu, dama koy rafetlu. Kon di leen ñaan yéen ñëpp ngeen àndandoo, ñu àndandoo jàppale ko moom ministre de l'Intérieur, maître Mouhamadou Bamba Cissé, parce que li mu yor diis na, li mu yor rëy na, tey li mu yor mooy suñu kaaraange, te kaaraange benn nit mënu ko sàmm. Ñun ñëpp bu ñu àndoon di sàmm suñu bopp duñ ci doy. Ñun ñëpp, ñun Sénégalais, bu ñu àndoon lënkaloo takku ci benn buum di sàmm suñu kaaraange bopp, dañ ciy néew doole. Raxatuma la ak moom ak police bi, kon moom daf ci néew doole. Pour ñu mën ko jàppale mu réussir mission bi, te mission bi mooy suñu kaaraange bopp, kon li ñu koy defal suñu bopp lañ koy defal, mooy nañu ànd ñun ñëpp bale mbedd yi, nañu ànd ñun ñëpp di saytu mbedd yi, nañu ànd ñun ñëpp bàyyi tilimal mbedd yi, nañu ànd ñun ñëpp di moytu agression yi, nañu ànd ñun ñëpp di moytu tooñ yi, nañu ànd ñun ñëpp di bàyyi lépp loo xam ne day indi fitna ci réew mi, ñu bëggante ngir Yàlla, bokk defar réew mi ngir Yàlla, di jàppalante ngir Yàlla. Lépp loo xam ne du yàq mbedd mi la, du yàq, dégg nga maam, suñu kaaraange, ñu fexe ñun ñëpp ànd ci, taxaw ci, ànd ceeg moom, jàppale ko ci ba li nga xam ne moom lañ ko sant ci wàllu projet bi mu mën ko réussir. En tout cas man ku mel ne man am naa boobu yéene, te maa ngi ciy woo képp koo xam ne yaa ngi may déglu, képp koo xam ne li may wax am na lu toll ne tarafatal ay ni loo ciy jël, képp koo xam ne am na looy tibb ci samay wax, maa ngi lay woo ci li nga xam ne man samay mbiri bopp la. Tey jàpp naa ne dafa war a nekk sa mbiri bopp, ndax lu ñu bokk muy suñu kaaraange, ñu dénk ko benn nit, da ciy lott moom kott mu mën koo doxal. Kon lii laa amoon loo xam ne dama ne woon tey dinaa ko wax lu mu guddi guddi guddi, àjjuma ci ngoon la, nit ñi sonn nañu, waaye façon naa ko génne bëral ko, di féliciter le ministre de l'Intérieur, di ko encourager, di profiter aussi ci occasion bi di xam ne moom lii bu ko defeet, daf ko def ci kaw aussi mu am li nga xam ne mooy waawu ki jiite réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, waaye tamit da koy defit ci kaw li nga xam ne déggoo gum ci am ak ki nga xam ne mooy jëwriñu jëwriñu di premier ministre Ousmane Sonko. Kon gannaaw bañ ko félicité moom ministre de l'Intérieur, ñoo ciy toftalal jëwrinam muy premier ministre Ousmane Sonko, waaye di ci toftal aussi ki nga xam ne mooy jëwriñu président, premier ministre Ousmane Sonko di président Bassirou Diomaye Faye. Di ci jaajëfal Sénégalais yépp, di leen wax ne nii dong la, nañu ànd, lépp loo xam ne baax na, lépp loo xam ne jub na, lépp loo xam ne su njëriñ la, ñu ànd yëkkati ko, bëril ko, gañ ko, aar ko. Lépp loo xam ne du suñu intérêt tamit, ñu ànd taxaw, dégg nga maam, xeex ko ba fexe ba loolu nekk suñu ay intérêt. Lii mooy projet bi, lii mooy Sénégal, ci lii la ñu Ousmane Sonko woowee, ci lii la ñu jiitalee Diomaye pour que mu yore ko réew mi. Mais ba si ci ko tabbee ak keneen ak keneen ak keneen. Kon ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mu sàmm leen, ndax gannaaw ba ñu sàkkoo sàmm suñu bopp, ba ñu sàkkoo aar suñu bopp, loolu mébétu doomu aadama la. Waaye kaaraange bi wér dëgg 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 dëgg, kaaraange bi mat dëgg dëgg dëgg, kooku Borom bi subhanahu wa taala moo ko am. Waaye kaaraange boobu nag du dikk, du dikk, Yàlla du ko tàbbal lu dul jaam bi sabablu pexeem, ay moyeem, ay bëgg-bëggam, ay yéemeem, fexe moom ci kàttanu boppam, mu fexe ba aar boppam. Ci kaaraange googu muy sàkku boppam, bu ko demee ba lot, ndax du mat, ca la Yàlla ñëw mottali. Kon nañu sabablu, nañu fëggu te jóg te bàyyi sukkandiku. Sëñ Babacar Sy ko waxoon, Sëñ Tuubaa na xitma, Sëñ Babacar Sy na nañu bàyyi jafandu, nañu bàyyi wekkarlu, nañuy sabablu, nañu yëngatu, ndax yëngu yëg. Kon na ci ñëpp nekk, bu kenn toog, bu kenn xaar sa morom, te xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo koy defar. Du Ousmane Sonko kott moo koy defar, du Diomaye kott koy defar, du Maître Bamba Cissé kott koy defar, du Akhenaton kott koy defar. Lii may def ni ma waree noonu la la waree yow, noonu la waree kenn ku ci nekk. Xëy na ñii mën nañoo wax, ñii mën nañoo jëf, ñii mën nañoo partager, ñii mën nañoo tapoter, ñii mën nañoo dugal seen loxo seen poos, ñii mën nañoo, ñii mën nañoo, ñii mën nañoo. Xeebuñu dara pour tabax Sénégal, ndax Sénégal ñëpp la njabootu te ñëpp la soxla. Kon yal na leen Yàlla sàmm, Yàlla sàmm njiit yi nekk ci réew mi, Yàlla aar réew mi, Yàlla yëkkati Sénégal. Li mébét bi ñu am ci tabax Sénégal, Yàlla yombalal ñu ko gannaaw bañ ci defee suñuy pexe ba lott ci, Yàlla soog a agsi. Waaye bu ñu ne yàcc na yasar toog di xaar Yàlla, Yàlla du defal kenn koo xam ne la ngay sàkku ca Yàlla, Yàlla fekku la ca nga nekk ca tàbbi ca ba jeex ci takk.
Mu dugg ci sa xol, xam na dem nga ba sës, muy soog a indi wàllam. Waaye boo deful dara, day toog fee di la xool. Man Yàlla jooju laa xam, Yàlla joo xam ne da lay seytaan xool ndax bëgg nga, ndax am nga mébét, ndax jëf nga, ndax dugal nga sa loxo, ndax yaa ngi sonn, ndax ñaq nga ci dara. Àq googu la Yàlla di xool ba noppi, boo ca lotta muy soog a ñëw. Waaye tëdd ci sab lal, dégg nga maam, ne togg di xaar Yàlla, Yàlla moom doo ko gis ci loolu. Kon loolu moom laa leen di bàyyee, di leen ñaanal, dégg nga maam, week-end jàmm, di ñaan Yàlla sàmm ñu ñun ñëpp, sàmm réew mi, def fi tawfiix, jubóoloo xolu Sénégalais yi ba li ñu mébét ci réew mi ñu sumb ko, mën koo àggale ba ku nekk mën ci gis sa bopp ak suñu njaboot guy ñëw ëllëg, joo xam ne bu ñu fi nekkee ñun danañu fekk barzaq, comme ni suñu maam yi tey nekkee barzaq. Ñun ñii di wax balaa ëllëg ñu dem ci bàmmeel tëdd barzaq. Kon li ñuy xeex pour suñu njabootu ëllëg moo tax ñu koy xeex. Ngeen bàyyi ci xel te ñu bàyyi di wax njariñ looy fekke. Man li may xeex du lu may fekk, li may xeex pour samay doom ak samay sëtu ëllëg laay xeex, ndax xam naa du ma fekk balaa ëllëg ma tëdd ci bàmmeel yi comme ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am na ku bëgg a dugg, waaye damay bañ live bi gudd, damay bañ mu gudd. Dama ne woon naa ko def rek pour ndokkeel ko, ndokkeel gouvernement bi, ndokkeel président, premier ministre ci décision yu ñu jël. Te it di leen ñaax, di leen encourager pour que ñu continuer seen liggéey ngir li nga xam ne moom lañ jublu ci Madiambal ku mel ne moom, ñi nga xam ne alalu réew mi ñoo ko caxat caxatee, ñu mën cee am ndam. Lii kopp la, ngeen jéggal ma, mën naa am ci week-end bi, incha Allahu rabbi, su ma féexee tuuti am jot, dinaa def live boo xam ne dama koy ubbi, kenn ku ci nekk mën a ñëw ñu pelloo waxtaan comme ni ñu ko defee saa su ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë leen jëf, jërë leen jëf, merci beaucoup.